Premier plan, Fatou Abdou Ndiaye, ngir xeexu mbas mi lay di Covid 19, personnel de santé bi ñu ngi wéy di laaj koppar bi ñu leen amel, en tout cas ci prime yi, ndax dafa nekk li nga xamante ni dañ leen ko diggoon te dañ leen ko war a jox.
Waaw, mais dafa am solo parce que ndàmpaay bu fekkee ne yow yaa ko diggee, c'est-à-dire ñun suñu problème fii ci Sénégal, même les protocoles d'accord signés entre le gouvernement ak les syndicats duñu koy respecter, muy le secteur de l'éducation, le secteur de la santé, les travailleurs sociaux, lu mu ci mënti doon rek, état dafay yàqamti signé pour peut-être se débarrasser de ces travailleurs pour que ñoom une année apaisée. Mais bu ñu demee ba jëmmi jamono, loolu dafay ñëwaat sur la table, muy ay primes yoo xamante ne état daf ko amel ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, puisqu'on a dégagé presque plus de 70 milliards de francs CFA pour mbas mi, et que ba ñu ko dégagé ak léegi terewul ba tey problème yi mi ngi am. Hôpitaux yi ñi ngi ñàkk matériel, am na ñoo xamante ne pendant presque 5 ans, 7 ans ñi ngi dans des hôpitaux yoo xamante ne ba tey amuñu recrutement, alors que dañ leen war a recruter ci fonction publique. Muy jafe-jafe yoo xamante ne état war na ci jóg bu baax a baax pour que au moins ñu am un climat social apaisé, Mouhamed.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour. Ministère moom yàggul génn, yàggul ci bu mu génnee lu jëm ci ak démonté, wax na ne lu jëm ci prime yooyee nekkul ne ministère de la santé la ñu ko war a laaj, xëy na kon xanaa état.
Mais est-ce que ñoom yow seen bopp? Parce que même bu fekkee ne ministre nekkul ministère de la santé lañ ko war a laaj, mais comme ministère de la santé war a nekk kon seen avocat ñoom pour défendre leen, laajal leen seen ay droits, parce que ñu doon manifester ay éléments wu ministère de la santé lañu. Loolu wax ju daanu géej la. Kon léegi ñooñu kan moo leen défendre? Bu fekkee seen ministère bi ñu bootu dégagé na responsabilité am ni du ñoom la ñu war a laaj, kan la ñuy laaj? Bu fekkente ni bi yow nekkoo seen avocat, ku leen di défendre? Liy dëgg mooy ñaq nañu, jël nañu ay risques, jaay nañu seen bakken, volonté wu nañu ànd ak sénégalais yi ñu xeex mbas mi. Kon war nañu leen wax jaajëf, li ñu leen dikk nañu wàccu wanteeg dige boobu, lépp tegu ci jàmm. Loolu dëgg.
Birahim, lu toll ci 100 boo jël 80 yi ci koppar gi ñu leen ameloon fay nanu ko, loolu Ousmane Dia wax. Li ci des itam fii ak vendredi di bii di ñëw ñu ne daan ko mottali. Xanaa loolu xel mën na cee dal kon ginnaaw manifestation bi.
Xam nga, président de la République Macky Sall, bi ñu tàmbalee wala bi fi mbas mi duggee, dafa def benn discours ne ni nous sommes en guerre. Boo nekkee ci guerre, nga jël ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yi, mooy personnel de santé. Peut-être leeral bi mooy ci personnel de santé boobu daf ci am ñenn ñoo xamee ni du ministère moo leen yore, mais collectivité territoriale ñoo leen yore, parce que am na lu ñu yore ay centre de santé yoo xam ne ni mairie yi ñoo leen war a yore. Mais comme Mansour li mu wax, kii seen maanaam seen ndey ñoom ñëpp mooy ministère de la santé, parce que personnel de santé la. Donte ñenn ñi collectivité territoriale moo leen war a yore. Mais bu ne da nga ne ni da nga nekk ci guerre, nga jël nag ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yi doon le personnel de santé, ñu nekk au front pendant plus d'un an, nga la waay lu ndaw li nga leen war a jox, 150 000 francs. Ñii di waa hôpital principal loolu la ñuy laaj. Centre de traitement de Covid 19 yi nekk ci réew mi yëpp loolu la ñuy laaj. 150 000 francs yooyu nañ leen ko fay, bañ leen a ko compal. Te ñoom ñoo nekk ci guerre bi.
Ñoo nekk ci guerre bi, nekk itam ci premier plan bi. Ñu wax ci lu jëm ci bâtiment yi ne xuus ci Ndakaaru ñu di ko tabax, waaye tey rapport bi ñu génnee soxla rapport 2016 ak 2021, lu toll ci juróom ci ay bâtiment yu ñuy tabax, benn képp moom moo ci am kon wala sax moo ci respecté normes yi. Mu doon ak réalité bu nga xamante ni gën na ko dëggal visituk inspection générale des bâtiments ni ki tey ci suba. Ñu gis ne chantier yi ñu visité yëpp amul benn wu ci suivre normes yooyu. Mu doon ak jafe-jafe te mun na andi itam jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñoo fa fas yéene dëkk. Abdoul Aziz Sow Dabakh moo ñu leen toppaloon.
Lu ëpp 6000 lu topp ci bâtiment yu ñu saytu, inspection générale des bâtiments amal na ko ci 5 at yu weesu. Ci juróomi bâtiment yoo jël, daanaka benn du ci sàlloog charte yi tabax.
De 2016
2016 jàpp 2021, inspection générale contrôlé na lu tolloog 6000 bâtiment bu teg 122, waaye yées na nga gis bu ci sàlloog charte yi.
Qui respectent les normes.
Ay rëkk-rëkk ñu nemmeeku ko ci, rawatina ci yenn këyit yu ñu war a am te amuñu ko.
Est-ce que bâtiment bi am na autorisation de construire? Est-ce que am na ay plan wu architecte? Béton bi, est-ce que calculé nañ ko? Kii ka calculé aussi, est-ce que yóbbu na ko ci bureau de contrôle mu viser ko, valider ko? Ñu ci bëree bëri document yi amuñu ko ci terrain bi.
Ñàkkub kayit yooyee di violation ñeel chartub tabax waral ba liggéey bi ñu dakkal leen.
Ñu bari amuñ ci panneau de signalisation bu panneau de chantier. Presque cinq chantiers daanaka dañ ko arrêté. Parce que bu ñu ko arrêté pour leur permettre ñoom ñu ñëw ci bureau ya indi document yi nga xam ne prouvé war nañ fee nekk.
IGB na ma amal ay séance sensibilisation ngir fexe ba ñi di tabax di sàllook charte yu tabax laaj.
Abdoul Aziz Sow Dabakh, liggéey boobee soxal saytu gi dina neex lool njiitalug bokk moomeel bu Médina, ndax yàgg naa joytu yenn ci ay bâtiment yi nga xam ne ñu ngi waaj a daanu ca tundam woowee di Médina. Lu may loolu itam, bu ñu sukkandikoo ci inspecteur général bâtiment yi, lépp lu soxal bâtiment yu war bëgg a daanu wala bu amul ci norme, daanu ko daaneel ci Médina ak dëkk bu mu mënti doon. Yi ñu mën a récupérer itam daan ko récupérer ci nu mu gën a yaatu. Dañu ciy teewlu Boubacar dañu ko ci ay leeral.
Danañ contacter service technique u mairie Médina, ñu def ay séance de travail, identifier bâtiment yoo xam ne réellement dañuy ay menace lañu pour public bi. Su boobaa bâtiment yooyu dañuy obligé détruire leen. Donc bu nekkee am na yeneen bâtiment yoo xam ne nag eggaguñu niveau menace boobu, bâtiment yooyu dañuy wax seeni boroom ñu jël seeni disposition, seeni matuwaay, ñu xool bureau d'étude ak bureau de contrôle ba pare defaraat seen bâtiment yooyu ba mu baax, nga xam ne du nekkati menace pour nit ñi.
Inspection bi saytu gi, Fatou Abdou, ndax mën naa permettre ñi nga xam ne dañuy tabax wala dañoo ne ci tabax ci bu ñu respecté wul normes yi, ñu daal di koy wàccoonteeg moom ci nu mu gën a
Parce que loolu moom mooy liggéeyam. Liggéeyam moom mooy mu xool bâtiment yi nga xam ne dañu leen a taxawal te peut-être respecté wuñ les normes. Mais dañu ne 2016 à 2021, mu ne benn ci juróomi bâtiment yi baaxul fii ci réew Sénégal. Te ñu gis yàggul dara mbuurkaat ba ñu ne anam ba ñu dëkkee baaxul, DSCOS dafa dem toj yooyu ba njaboot yi di jooy, ñu wane ko fii. Ñenn ñi jàpp na ñooñu peut-être nekkuñu seeni droit, mais au moins DSCOS def na liggéeyam muy li nga xamante ne moom la war a def. Donc lii bu ñu toogee ba 2016 ba 2021, tey ministère bi ñu dénk wàllu ko urbanisme génn wax lii, moo lay wan ne chaque fois dafay am day tardif mesures yi nga xam ne dañu koy jël, et que du benn du ñaar nga dégg maire bu benn localité wax jafe-jafe yooyu nga xamante ne non seulement structure yi fi Sénégal yi teg dafa bëri. Weesoo direction bi saytu, am nañu DSCOS, am nañu la direction de la protection civile bi nga xam ne bâtiment qui menace ruine, am nañu sañ-sañ ñoom pour wax ne nañu ko daane wala ñu indi ci pexe. Je pense que ay mesures la yoo xamante ne bu ñu am rek ci effet d'annonce, bu ñu ko waxee nañu ko jëmbal, def ci ay pexe ba bu ëllëgee du ñu waat la presse defaat comme tournée bu mel nii et puis déceler ay problèmes yoo xam ne du ñu gis solution.
Hadj Mansour, rapport bi 2016 la ba 2021, ñu gis ne bëri waa na ci ay tabax yi nga xamante ni awul ci yoon. Aujourd'hui, lan mooy taxawaayu ñi yor jumtukaay yi war contrôler ngir ñu di ko def en permanence ngir moyu loolu?
Rigueur ak responsabilité. Parce que lu nit moom de façon très normale nga gis ni baaxatul, menace la ci askan wi. Mënu tëb tëb daaneel ko te awale ko ci charte yi nga xam moom la yoon xàllal. Charte yi lan la? Est-ce que état bi noppi na pour accompagner leen ñu tabaxaat ko? Est-ce que état bi ubbil na leen ay fenêtre ñu mën ci am collaboration ak banques yi ngir tabaxaat yeneen tabax? Parce que tabaxu nit mënoo ñëw ñëw daaneel ko mu moom pàkkam ci façon bu normal, régulier, après nga bëgg ko daaneel noonu te amul foo leen dem dëppoo ci ay kàddu. Dëppoo ci kàddu yooyu ne dafay aju ci responsabilité bu gouvernement bi di jël ak rigueur. Loolu nag faw nga ànd ak yéene ci ki nga xam ni moom moom. Bu Birahim moomee, faw ma yéene Birahim lu ëpp li mu am ci accompagner ko, boole ko ay banque, taxawu ko. Banque mën a nekk sax état, mën na nekk garantie ku mu man di doon. Ci kooku moom këram googu noonu, banque accompagner ko, tabax ko mu nekk nekkin bu sell. Bu fekkee loolu amul, annonce rek lay doon. Mais moomeelu jàmbur kenn du ko tabax, kenn du ko daaneele noonu. Bu fekkee nag état moom li mu am ci ay bâtiment doyul ba muy louer sax ci ay direction wala ay ministère, tëb tëb daaneel yeneen alalu jàmbur day xaw a doon lu jafe. Moo tax ma ni question de rigueur la ak responsabilité pour mën a xeex yu may loolu. Ko may ci ay wax dong lay yem.